Ndokkeel googu Baye Niass ndokkeeloon weeru gàmm, ñoo ngi leen ci ndokkeel, ndax moom daan na def naan su weer yi feeñee mu ndokkeel ko ba wax ba pare na weeru baay feeña. Noonu it la mag ñépp mel. Ñu ngi leen ñu ndokkeel ci weeru gàmm wi. Mbokk yi, suñu xutba tey mi ngi jëm ci nu ñuy dundale gàmm. Waaye laata ñuy dugg ci xutba bi rek, bokk yi, ñu def benn entreprise boo xam ne mi ngi jëm ci ndawi tiijaan yi ak murid yi, ci li xew ci jamono ji ci internet bi, ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw la, te dara waralu ko lu dut benn waay boo xam ne daa wax ne championnat yi jeex na, ñu ngi ci coupe du monde bi, maanaam tudde gàmmu gi coupe du monde, tudde màggal yeeg yi fi ja ay championnat, xaw ma nga nu ko waxee sax ci wàllu football bi, ci misaal yi mu joxe yooyu. Loolu indi coow ci ndawi tijaan yi ak ndawi murid yi. Bokk yi, loolu coow waru ci am, xastaate waxu waru ci am, wax ju ñaaw waru ci am. Diggante Alaaji Malick Si ak Cheikh Amadou Bamba ñoo bokk seenu bokk. Lan bokk ñoo ko bokk, Yàlla leen boole ak bokk, kenn mënu ci dara. Ñaareel ba mooy cofeel gi am seen diggante ñoom ñaar, suñu borom def na ko. Ñetteel bi mooy ñoo bokk alquran, ñoo bokk xibla bi ñuy jublu, ñoo bokk benn sëriñ muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu waxante lu fi ñe di wax ay kaddu yoo xam ne ndaw yi murid yeeg ndaw yi tijaan yi di ko wax, loolu mën naa ñàkk. Te xam ku ne xam na ne Maam Alaaji Malick bi mu joxee Sëñ Tuubaa addiya, bind bayitam yu sell yooyu, hadiyatun mujibu talaab mahabbatan ya ay xubaab. La tax mu jox addiya na ko, li tax addiya ji bi ma la ko joxee dara waralu ko dudul cofeel gi ma am sama diggante ak yow Ahmadou Bamba. Képp moo ko waral, cofeel gi leen Yàlla boole. Waxuma bokk gi de, mais cofeel gi. Bi Sëñ Tuubaa jotee addiya ji, lan la wax? Na ko yow Alaaji Maalik, lan moo waral man ak yow duñ bëggante, duñ soppante, te ñu bokk benn sëriñ mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam? Fa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xit la nuhaab. Kon ñaar ñooñu, ñun ndaw ñu tuut nan di wax ci seen diggante lu ñaaw, wala ñu ci wax loo xam ne jaaduwut. Ca ku ne xam ne ne sëñ Sidi Muxtaar waxoon na fii la mu waxoon, ñépp ko dégg. Kon ndaw yi jamono ji lay waxal naan bàyyi tiijaan yi, ndaw yi murid yi naan murid yi di wax ay wax yoo xam ne du wax jaadu, du wax loolu bokk yi du ak julli du am. Xam nga ñun li ñu war, Maam Alaaji Maalik la ko suñu borom may, may na ko. Cheikh Amadou Bamba li ko suñu borom may, may na ko. Baye Niass la ko suñu borom may ne kenn ku mën a nangu sama yu morom amul, kenn ku sab taalibe mën a jël sama yu morom jox ko sa morom amul. Kon li ñu war mooy ñun ñu dellu ci seen i mbind, ci jëfe seen i mbind. La Alaaji Maalik digal ay taalibeem nan ca sax ca di ko dox, la Sëñ Tubaa digal ay taalibeem nan ca sax ca di ko dox. Sëñ Tubaa nee na woon képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah, bu leen ko def am noonu. Taaadu man raaytum faaw yoxruju laa ilaha illallah. Sëñ Tubaa waxoon na loolu. Dellu waxaan ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawab. Sëñ Tuubaa nee na werd bu mu mën a doon ci ñooñu ma tudd, Cheikh Ahmad Tidiane nekk ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk, Abdou Qadir Jilaani nee na kenn ku ci nekk ci lu leer lu jub ci nga nekk. Ñu ne ko li tax? Mu ne fa is kullum yad'u al muridina ila taati rabbil alamin. Ñoom ñëpp dañuy woote murid yi ak taalibe yi jëmal leen ci topp Yàlla. Sëñ Tuubaa teg ca nag lu am solo: bul reetaan kenn, bul weddi kenn, bil istiqaamati fala tashqar minhu abad wala tunkir ahad. Kon yow taalibe murid bi war ngaa jëfe loolu, war ngaa jàng njàngum Sëñ Bamba ba jëmën a jëfe li Sëñ Tuubaa wax. Bul reetaan kenn, bul weddi kenn. Bokk yi, ñun foofu lañ war a nekk, foofu it fi la Tijaani war a nekk, foofee fi la Laayeen yi war a nekk. Waaye kenn ndaw ñi ci boppam, kenn ku nekk beru di wax sa moroom lu ñaaw ci jamono ji ñu toll, bokk yi, loolu ñaaw na, te ku dugg ci internet bi gis ko. Fi ma ciy mujjantele mooy la Alaaji Maalik waxoon sëñ Marouba, te ku dem ci diraasaat xawlal muridiya bi téere boobu Rawdu Rayaahiin def, génne woon ko ci màggal Tuuba, da ngeen ci fekk wax ji ma lay wax. Dana ko faalam yaa Marouba, yow sëñ Marouba Gueye, na nga xam ne képp ku bëgg a dugg sama diggante man Alaaji Maalik ak Cheikh Ahmadou Bamba, te dara taxul nga ci dugg ngir yàq, dara taxul nga dig ci dugg yàq, nee na xamal ne kookee moo yàq, waaye du ci yàqoon. Daal di wax ne fa kul képp koo xam ne nag da ngay woote ne man Maalik nga yaakaar, Wa annahu law du'iya taalluq bi malikin fa inna malik yatabarra'a minhu. Nee na ku bëgg a yàq sama diggante Cheikh Ahmad Bamba ca bokk ci tariqa Tijaan ca yaakaar ma bëgg ko yàq, nee na yaa aju ci man Malik, waaye man génn naa ci yow. Sëñ bi loolu sa El Hadj Malick wax. Kon diggante sëñ Tuubaa ak El Hadj Malick dara war ci xaj. Kon ñun ndawi Tijaan yi, ñun ndawi murid yi, nan defaraat suñ jukko ak suñ melokaan ak suñu taalibe. Li ñu war mooy nan jàng seen mbind ca xam ko ca jëfe ko. Taalibe murid bi na fexe li sëñ Tuubaa digle mu sant mu ne ca, taalibe Tijaan bi noonu, taalibe ñeseen bi noonu. Waaye ndawi taalibe yi léegi kenn ku ci nekk da jàpp di xas sa morom ci jamono ji ñu toll. Bokk yi, loolu ñaaw na. Loolu dama ne woon mënumaa ñàkk ñëkk ko ci xutba bokk ko, dénk ko sama bopp, dénk leen ko. Kon nag bu nee naka la ñuy dundale gàmm, ñu xam ne gàmm bokk yi lu am solo la. Mooy moom la ñuy wax mawlidi nabi, mooy dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara waralu ko nag lu mbégte mu julli di am ak yool ci gan ak jamono yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma waral borom xam-xam dañuy wax ne màggal ko sharia da koy nangu, ca màggal ko tamit dana waral ne wane ne ñi koy def bëgg nañ yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca ku ne xam ne ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn ponk la ci ponk liimaan yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ne képp ku topp yonent bi topp nga ma. Kon nag ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Waaye nag suñu borom waxaat ci alquran ne su ngeen ma bëggee na ngeen topp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal guddi gi nga xam ne ci la gane woon, ci la gane jamono, màggal googu lu war la. Buñ déglu nag wahabis yeeg ñu mel noonu ne ci di ko inkaar, di ko weddi. Jamono ji daanaka bu fekkee ab gëstukat nga, yaa ngi dégg ñuy wedd ñu bari, waaye yow loolu bu mu la soxal, ndax lan cay def ci lu baax mën nga koo layal ci alquran, mën koo lay ci sunna. Yonent bi moo ne woon ku sos lu rafet ci lislaam, nit ñi roy la ca, da nga ca am yool ak yoolum ña la ci roy. Bu dee safaan nit da nga ca am bàkkaar ak bàkkaarum ña la ci roy. Moo waral fàttaliku bi ni fàttaliku guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nin koy dundale mooy di zikkar, di tudd Yàlla, di ko tagg, maanaam di way ay way yoo xam ne day jëm ci tagg ko ak sant ko, di joxe aw ñam, di sarxe, di taxaw di julli, dégg nga, ngir am mbégte ci dikkub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fa man taa man hayyaa liman lahu qad qarra'a mubajjilan fa qabbaa xayraati ahli lhimami. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa fekk ña koy ñay dundal guddi gi nga jox leen aw ñam, nee na loolu de bokk na ci ndëxañteef yi gën a màgg ëllëg. Waxaat ci yeneen bayitam ne donte suukar la wala ak dogu yàpp la wala dërham la, fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra waral mu faham. Kon màggal ko ci anam googu nga xam ne mën na lislaam santaane ñu ko ci màggal, bokk yi, loolu lu am solo la. Guddi gàmm nag buñ demee ci alquran ak sunna dañ ci fekk fu ko yonent bi sallallahu fu borom xam-xam di ko wax, ndax wa zakkirum bi ayaamillah, ayaamillahi mooy bisi Yàlla yi, da cee bokk mooy guddi gàmm. Bokk yi, kon fàttaliku gi ni fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu bàyyi xam ne xel ne eetug lislaam la, feetug lislaam la gu mag goo xam ne war na ci ñun ñu di ko fàttaliku ci tew fàttaliku koo xam ne dañ koy jëmale ci lislaam li ñu lislaam sant. Maanaam it feet gu bari ay njariñ la, njariñu àdduna ak njariñu alaaxira. Moo war a Sëñ Tuubaa nee na woon guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam de lu nu màggal la, lu barkeel la, lu nu armaal la. Kon war na ci ñu màggal ko, ndax ñu njëkk ñu fi jaaroon dañ ko daan màggal, ndax bisub altine dañ koy woor, dañ ko daan woor. Yonent bi bu ko masaane woor, buñ ko laajee loo ci jublu, mu ne màggal bis bi nga xam ne ci laa gën a jamono. Moo waral buñ koy màggale ñu teg ko ci sunna, taadimuhu bi sunna, teg ko ci sunna mooy lépp loo xam ne diina nanguwu ko buñ ko def. Nan teqale jigéen ñi fële, teqale góor ñi fële, ñee di zikkar, jigéen ñi sol lu jot, sol lu war a sol, góor ñi tamit sol lu jot, bañ a sol ay tuba yu dang ak pion yeeg yu mel noonu. Kenn ku ci nekk sol sab xaftaan bu mat bu jot, jigéen ñi def ko muuru muur gu jot, ñee beru fee, ñee beru fee, yu tudd Yàlla ca bañ ci caaxaanante. Waaye nag dañuy moytandiku gàmm yi ak màggal yi ñu di ci joxe ay rendez-vous caaxaan.
Ay rendez-vous caaxaan. Te léeg-léeg da nga ko gis ci ndaw ñi, gàmm yi ak màggal yi ñu ci joxe ay rendez-vous caaxaan. Na ni mooy ci dem ci gàmm yi ak màggal yi tamit bokk yi ne ca barab benn caaxaane, wala ñu dem fa di sàcc ak triyaak dafi mel noonu. Ñiy gàmmu ak ñiy raas dem nag bokkuñu. Bari na ci ñoo xam ne naan maa ngi dem gàmmu ga dañoo raas yi dem, bari na ci ñoo xam ne maa ngi dem màggal ga, màggal taxu leen ci dañoo raas yi dem. Kon na ni moytandiku la, kon nan ko teg ci sunna. Almaam Alaaji Malik nee na woon: ala azimu layla li wiladati xisbatan ida lam yakun nahwa alxaram. Bu fekkee ne lu araam nekku fa, ida lam yakun nahwa alxaraami udulu. Kon ñooñu ni nga xam ne noonu la sun mag ñooñu doon màggale yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nan ca am fulla ak fayda di màggale noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee Tiwaawan, nga dem Njaasaan, nga dem faneen ak faneen, ñëw Tuubaa, nga gis ni mag ñi di màggale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngay jàng xaside yi, ñi ngay zikkar, ñi ngay def nangam, ñi ngay def nangam, loo nee la ñuy màggale yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, su ko defee nag bernde yan cay def ak yu mel noonu, ñu xool ñi di ko aajowoo ñu leen koy jox, di wax, di tari, di tari, di tari, maanaam di nettali xissa yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu nag Sëñ Tuubaa nee na woon guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day far ay bàkkaar. Daal di wax ne laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyab, laylatu mahwi taabi wa tuuri sita asum, biha najaatu wal falaax maa sururin wa najaa, biha rabahu wa salaama an difaai niqami. Kon guddi la goo xam ne bokk yi ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel, kenn ku ci nekk def sa yitte ca góorgóorlu ci, ndax ku ne xam ne ku nu bind yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo tax leer goo gis ci kaw suufit muy leer, ci leer yonante bi sallallahu alayhi wasallam la jógee. Sëñ Tuubaa nee na woon min nuurihi kulla nuurin saatiun bi shana nuuru nujumi wa nuuri samsi wal qamari. Maam Alaaji Maalik na wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuura nabii alaalami. Inna alawalima aaliha wa saafilaha asiatun talaat min afdali nasami. Xoola mag ñooñu rek, comme kon loolu ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tamit la ma Ablaye Niass wax ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali, lam yadal nuurahu bi ayni illahi fi intiqaali fi lkawni ba'da intiqaali. Kon guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu, kenn ku ci nekk loo ci man na nga ko def ci na nga ko defut, ca ñuy moytandiku li ma waxoon léegi, tijaan yi nangam, murid yi nangam, xaadir yi nangam nangam. Ay waay, kenn ku ci nekk gëmal ka nga gëm, jàpp fa nga jàpp, ca jéem a am ngërëmal ka nga jàpp, ca bàyyi caaxaaneeg wax yi amul benn njariñ. Yal na Yàlla def dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab. Wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Wa kun mu'iizan lana min sharri hasadin مع شر فم وشر عين يا الله، وشر سحر وشر خلق إنسي مع جن وزوال ظلم يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.